Tey dañu jël initiative, du tey rek, tey la ñu commencé jël initiative boobu, vraiment dem ci arrêt car yu nekk arrêt car Tata yi pour pouvoir désinfecter tous les donc ci bus. Pourquoi ñu koy def? Parce que xam nga, au niveau du bus, il est très très difficile ñu respecter la distance, donc c'est vraiment donc c'est physique, la distance, n'est-ce pas, donc c'est social, bon, pour donc ici le Covid. Et donc si xam nga aussi le Covid a sa particularité. Sa particularité, c'est la persistance bi nga xam ni da koy def. Moom moo tax ñu mën a ñu jóg pour aar donc si nit ñi, désinfecter donc bus yi, jox leen donc c'est vraiment li ñuy wax ndigal boo xam ne nii c'est systématique, mooy que képp kuy dugg ci bus bi nga sol donc masque, ku solu masque ba mu duggul donc ci bus bi. Bi ma ñëwee itam, gis naa ñoom tam ñu jël initiative, war nañ ma benn note sax boo xam ne nii seen direction moo ko joxe pour donc c'est le port donc de masque obligatoire. Loolu aussi lu baax la. Actuellement mun bu ñu jógee fii, dañuy dem def naa 72 wër fépp foo xam ne arrêt bus la, ñu mën a désinfecter bus yi comme ça. Waaw, donc si produit bi, c'est un désinfectant, donc c'est vraiment mën nañu wax ni c'est du def dara donc doomu aadama. Mën naa wax ni bon, le produit xam nga mën na am donc si ramonage. Mën nañu wax ni donc produit am na ramonage, au moins mën nañ toog donc si une semaine boo xam ne nii bon, vraiment chaque semaine ñu mën bus yi. Léegi dañ leen ordonné sax ni leen chaque semaine ñu jaar donc brigade ba. Am na benn dispositif bu ñu def foofu, xam ni chaque matin am na donc si dispositif bu doy dëj yi ñu jotul pompe, ñu jaar fa ñu pompe leen. Li may wax population bi mooy que dañoo baisser les bras te c'est pas donc c'est le moment. Li ñu daan def, dañuy respecter les mesures donc si barrière. Mesures barrières yi mooy sol sa masque. Waxuma masque bi nag ñu koy jël di ko wàcce, mais na muur bakkan bi, muur gémmiñ gi. Ñaaral ba, ñu respecter la raxas loxo, seen loxo yi bu ñu génnee, bu ñu ñëwee, nañu raxas seen loxo yi. Balaa ñuy lekk, nañuy raxas donc ci seen loxo yi. Loolu moom lu am importance la.
Seen liggéey ñu ngi koy rafetlu lool, parce que lii ngeen di def nii tey ñun la waran en matière, mais ñun mënuñu ko. Yéen a ngi def seen wàll, di defaale suñu wàll. Kon yéen dañ leen a war a féliciter, maanaam te lu leen état dooleel rek na leen gën a dooleel lu ëpp loolu, parce que seen liggéey lu am solo la, ndax maanaam lu jëm ci wér-gu-yaram ak lépp lu ñuy lekk ak loolu moo gën a am importance ci doomu aadama. Te yéen a ngi ci taxaw guddi ak bëccëg di ci def seen liggéey ba mu mat sëkk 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 sëkk. Yéen a ngi liggéey, yéen ay jàmbaar ngeen, dañ leen a war a féliciter, parce que askan wi ngeen fi nekk te yéen a ngi liggéeyal askan wi ba ñëpp xam ne yéen a ngi liggéeyal askan wi. Kon nag duñ man lu may jaajëfal leen, ndax li ngeen di def nii, dugg ci terminus yi di détecter oto yi te ñëpp di ci dugg, te xam ngeen oto yi li ñuy yóbbu par jour nangami junni ay nit la, ngeen di leen aar. Maanaam kenn deful liggéey bu gën a féete kaw boobu, kenn deful liggéey bu ko gën a am importance. Liggéey bi ngeen di def, ñëpp rafetlu nañ ko, ñëpp félicité nañ leen, parce que liggéey bu rafet ngeen di def, initiative bu baax a baax ngeen di def. Kon nag Yàlla na Yàlla dooleel ba lii ngeen di def nii, Yàlla na ngeen ci am ndam, te di ngeen ci am ndam bu soobee Yàlla, parce que képp koo xam da nga jóg di aar doomu aadama, Yàlla dina la jàppale, ndax Yàlla dafa fonk doomu aadama. Kon nag ñu ngi leen di félicité, di leen sant, di leen gërëm, kontaan nañ ci yéen lool. Waaw, ñi ngi koy respecté, ndax ñii fi nekk ni tey di régulateurs yi, keroog bi ñu leen ko wax, ku ñëw ñu ne la jëlal masque. Départ bi yëguñu ko, mais léegi ñu ngi ko respecté bu baax a baax a baax a baax, parce que waaw, jël nañ ay mesures yu baax a baax, parce que mbir mi kenn ku ne war nga cee bay sa waar, ndax kenn ku ne gisan na li xewoon ci ginnaaw. Ñun demoon nañ ba suñu liggéey demoon na ba nërmeelu, te li nu dal moo dal ñëpp, te loolu la ñuy ñaan Yàlla mu bañ a dellusiwaat. Kon nag mesures barrières yi santaane nañ ko nit ñi respecté. Nit ki buñ la ñëwee di la aar, ki lay aar war laa gën a bëgg sa bopp, kon da nga ko war a jàppale. Kenn ku ne da nga cee war a bay sa waar. Ni ngeen war a jógee dañu war a jàppale yéen ñëpp, kenn ku nekk dafa la war a jàppale, ndax jógu leen ci ay caaxaan ak tapale. Su ngeen jógee rek di wër di def tournée, am na lu tax ngeen jóg, te lépp askan wee tax, franchement parler. Kon nag ñun it war nañoo jël mobiliser wu nag, li ñu ne tere ñu di ko bàyyi, di sol masque, di raxasu, di def lépp lu am importance la. Franchement parler, nañ leen ni askan wi jàppale. Yéen leen biir askan wi jàppale rek, li ngeen bëgg lépp di ngeen ko am, te di ngeen ko am bu soobee Yàlla, ndax lii ngeen jóg di ko doxi nii, franchement parler, nit ñi rafetlu na ko lool, te nit ñaa ngi leen di seetaan télé, di leen gis heure bu nekk. Yéen a ngi bay seen waar, fu ne ngeen di nekk ci àll bi, dama leen di gis man seetaan télé heure bu ne ngeen def seen liggéey, te sonul leen kenn, te jàppale askan wi rek moo leen tax a jóg. Yal na leen Yàlla jàppale, yal na ngeen am ndam lu biir ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Li may wax rek mooy dëgg, kontaan nañu, waaye li nga xam ne moo gën a am importance mooy nit ñi dugg ci car bi. Waxuñ la nga dugg sol masque àgg ci biir sumi ko. Soo toogee ci car bi, solo sa masque, waaye da ngay dugg ci oto wala nga gis oto nga force ko Dugg solal masque, mu yéeg dugg, sol masque bi daal di yéeg for def ci poche am. Loolu taxul liggéey bi dox. Liggéey bi ñun ñoo ko war a doxal. Nit ñi ci biir ñoo war a am, ñoo war a conscient, xam ne ñoom ñooy indi feebar bi. Mën ngaa nekk ndaw, dara jot la, nga dem yóbbu ko sa papa wala nga yóbbu ko sa maam wala nga yóbbu ko sa yaay. Bu ñu duggee ci oto yi nañ masque, waaye dama tàng ak dama kii di lañ dañ war a bàyyi. Nañuy masque ci biir oto bi. Bu ñu duggee ci biir oto bi nañ masque. Loolu rek laa moom lu ci wax. Kontaan nañ ci yéen, ñu ngi leen di ñaan Yàlla, yal na Yàlla defal jàmm.